Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa at bu tedd bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Yéen ñi niy topp ci seen bi Kun Fayakoun 236, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey di leen indil loo xam ne mooy nopp bu doy waar. Nopp bi nag, bu ñu waxee nopp, li nga xam ne moom lañ si gën a wax mooy nopp bi bàyyiwul kenn kenn kenn. Kànnaar bi boo ko xasee am ba toog sa kër, ku la neex mën nga koo woo, waaye nan si bañ di caaxaan. Waaw, ndax kànnaar bi moom ku mu tëj caaxaan du la ubbi, bu dee tubaab ak lu mu mën di doon. Ndax kànnaar bi, téere bi ñu siy def dafa am nun koy binde, ndax dañ siy bind baax baaxaa, bind si ay kun fa yakun yi, boole koog moom. Mun paree nag, kol gu xonq gi ngeen di gis daa am fu ñu koy jëlee, moom lañ koy awee. Waaw, képp koo ci woo, koo soxla rek, da ngay toog fi nga toog, nga dugal caabi ji, tudd turam, tudd ko, woo ko ñetti yoon mu ñëw. Waaw, moom bàyyiwul kenn. Waaw, di gën a wax rek ngeen gën a abonné ci chaîne bi, ndax joxagul leen dara dara dara, joxagul leen ko ba tey. Ba tey tamit, comme chaque jour ni ma koy defee rek, li may mayewaat ci wàllum wërsëg, ci wàllum kuy lijjanti place te bëgg koo am. Nga xam ne tey jii danga bëgg place, place bi dong tax laa jóg, da nga bàyyi ba nga xam ne suba ngay dem, nga julli sa ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi yaa ngi jàng benn fatiha ak juróom-ñaari isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawaaban. Juróom-ñaari yoon nga koy jàng. Ba pare nga jàng benn alam nasrax laka sadrak wa wadaxna anka israk allazi anqadha zahrak wa rafaxna laka zikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab ila rabbika farxab. Nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga def istixfaar 100, nga jël su kurus sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 624, sallallahu ala Muhammad 624. Nga tudd turu ki nga xam ne danga bëgg liggéey ci palaasam, wala ki nga xam ne danga bëgg ma jox la xaalis, wala ki nga xam ne danga bëgg seeni wax doon benn. Yow daal yaa xam li nga bëgg ci moom, nga wax ko. Boo ko benn yoon nag nga koy baamtu. Moo tax saa bu dangay julli kii bi rek, def istixfaar bi, def sallallahu ala Muhammad. Waaw, di wax ngeen gën a abonné. Képp ku ci amul lu la leer, boo nu wooyee ci numéro yi, danañ la ko leeralal ci kàttanu Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di siyaare ñépp rek, ñépp ñi nga xam ne ñoo nuy teewlu, ñu ngi leen di siyaare bu baax.